Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, leen ziar. Dañoo bëggoon leeral tuuti ci mbirum pharmacien bi ak commissaire bi, parce que Ndoye Bane ak Mohamed Ndiaye, seen émission xalaas bi, ñu ngi wax naan benn kenn ku jigéen fekkee woon nag histoire bi, dem na ba ne sax pharmacien bee tooñ. Te ñun caméra cachée bi ñuy xool, gisuñu benn jànk, benn xale bu jigéen leen gis ak beneen xale bu góor ñu jënd, te commissaire bi muy dugg moom mi ngi génn. Waaw, mi ngi noonu, loolu daal moo ci am. Te itam Mohamed Ndiaye dafa créer histoire am, inventé lépp lu mu wax, dara amu ci, dara amu ci, parce que caméra cachée bàyyi fi, voilà, mi ngi fi. Kon na nañ wax lu leen wóor, lu leen leer. Moom ak Ndoye Bane nañ bàyyi lu ñuy def, nekk ci xalaas bi di wax loo xamante ni dara amu ci. Seen liggéey la nag, nañ liggéey liggéey bi normal, moo gën ñuy jaay loo xamante ni amul. Ñu demal ci Charles, moom tamit na ko wax tamit lu ko wóor, parce que nit booy wax del wax loo xamante ni da nga koo xam ci mbirum garab, bul tëb tëbal di wax lu la neex. Bàyyi leen pharmacien bi, parce que day def liggéeyam. Bu doon man maay commissaire bi, su ma ñëwee ba ca moom, ma laaj ko ne am nga garab gi, muy la duma ko mën a jaay sans ordonnance, damay bàyyi mu sedd, ma dem suñu kër dem liggéeyanti ordonnance bi. Bu fekkee mi ngi foofu, fekkee nekk fa nag, ma génnaat nànk demaat beneen pharmacie. Mais duma fa nekk di xeex, di saaga, parce que nit ki koo saaga mu fayu. Ku nekk dafa am nday nag, ku nekk dafa am nday, koo saaga day fayu, amul sawarante. Na nit ñi bàyyi li ñuy def di naan pharmacien bee tooñ. Tooñul, tooñul. Mohamed Ndiaye na bàyyi li muy def. Ndoye Bane itam la même chose, nañ bañ di yokk xaat bi karaw, nañ bàyyi li muy def, parce que fii Sénégal njaay la, benn bopp la, kenn mënu koo xaar ñaar. Nañ bañ a jaxase, seytaan yi dafa bëri doole nag. Charles tamit ñu ngi koy conseillé tamit muy wax lu ko wóor, parce que moo gën a am solo. Voilà, loolu noonu leen doon jox tey, leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaajëf.